Ndam li Thiaroye Géej ñoo ko bokk. Waaw, kontaan nañ ci bu baax a baax. Waaw, kontaan nañ ci bu baax a baax. Ndax tey jii lii yomb nga xewle, ñëpp bàyyi ñëw. Waaw, di sonn ndax yow wala xale man pareegu ma ak ñoom, pareegu ma ak ñoom. Roi des arènes, incha Allah dama ko Si kàttan suñu borom.
Day ñëw. Naka nga dundee démb ak tey?
Sant nañ Yàlla bu baax.
Pression bi sénégalais yaa daan daanu.
Pression, non, non.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora bi, asalaamaaleykum monde entier. Ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci sant, di leen baal wax, di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla boole baal. En fait, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di gërëm waa Thiaroye Géej bu baax a baax a baax, amul seen fay. Di gërëm waa Joal, fukki penc ak ñaar, di leen gërëm, waa Falia, waa Diofior, waa Niodior, waa Bassa, waa Bassoul, waa Mélégué, ñëpp, dëkk Lébu yëpp, fukki penc ak ñaar yëpp ak 121 villages yëpp, ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Lébu yeeg séeréer yi jàppale si combat bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, amul seen fay. Tey nag dañoo ñëwoon Caaroy, muy ginnaaw bu nu Yàlla suturaale mel nu ndam lu rëy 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 si diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Ñu daan ko daan boo xam ne si carrière am kenn su ko say daan. Tey nag ñu fas yéene jël suñuy gaal, dugg biir géej, feete suñu victoire. Macha Allah, mbër boo ko mënee da nga koy jàpp daan, te alhamdulilahi rabbi alamin ba suñu mbër defal ñu loolu. Ndaanaan dëgg mooy mbër mii. Démb bu dul woon daanaan, ginnaaw Yàlla, lamb ji du am, parce que ñoom def nañ lu nekk pour toj lamb ji, mais mu ànd ak sérénité. Beneen bi, ñoom bi nga xam ne mooy waa kër Sa Thiès, ki nga xam ne moo soo faalu mbaam bi, moo njëkk a tooñ Reug Reug avant Reug Reug di bàkku, xëpp ko lu ne. Sénégal nag, li ñu gën a xam mooy xamuñu ko tooñ, ku fay leen xam. Pour ñu leeral la Sénégal gépp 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 gépp. Beneen bi mooy Moustapha Gueye, Moustapha Gueye, Bécaye Mbaye. Non, dama bëgg ñoo xam ne présentateur ak chroniqueur bu joxe verdict actuellement, l'Œil du Tigre, l'Œil du Tigre amatul valeur ndax li xew démb. Émission boobu amatul valeur ndax li xew démb. C'est la première fois ma gis ay présentateur ak ay chroniqueur di àtte. Baye Mandione, Modou Lo, ñoom ñëpp def seen responsabilité. Am na dem Jackson, ñëpp ñoo def seen responsabilité. Yékini, Tapha Gueye, ñu daal gis ñetti jël si benn ngontu, kenn waxu si. Arbitre joxe verdict ne match nul ba jëm Yàlla ñu kenn waxul. Non, dafa am loo xam ne dafa ñaaw, parce que kanamu Yàlla, kii doomu Sénégal la, kii doomu Sénégal la, day défendre international. Kon tey ay ñaari doomu sénégalais ñoo doon bëri démb, ay ñoo ñaari doomu Sénégalais ñoo doon bëri démb. Kon dafa am loo xam ne bu ñëwee di si wax wax boo xam ne mën na kii lu mu leen def. Kon loolu dañ koy rafet, dañ koy ñaawlu bu baax a baax, parce que kanamu Yàlla.
Gis-gis bi nga am ci li nga xamante ne mooy opinion Sénégal, ginnaaw bi nga waxee communicateurs yi Sénégalais bi ñu àtteele seen bopp te xaaruñu seen ban gis-gis nga si am?
Waaw, gis-gis boobu loolu c'est normal, parce que yaa amateur, amateur bi ñoo war a àtte, mais ñi nga xam ne chroniqueur lañ ak ay présentateur war ñoo àtte ak média. Mais amul lenn lu mën a ébranler, amul lenn lu mën a ébranler.
Waa Guédiawaye nee nañ bu Reug Reug di daan Sa Thiès, Sa Thiès bi muy ñëwaatee bëreewaatul, parce que boobu ak jàpp na ni daan na ko pare.
Ay waxu naxa saxa la, ay waxu naxa saxa la. Dañoo bëre, ñu jàpp ko, war ko doole daan ko. Dañoo bëre, ñu jàpp ko, war ko doole daan ko. Lu leer laa lay wax, lu leer. Dañoo bëre, ñu jàpp ko, daan ko. Dama ne la kii mënul simple la, trois appuis le simple, trois appuis mooy defet.
Mbër, mbër, lan nga gis lii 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 lan nga si yëg? Mbër, mbër, lii nii am fii tey nga taxaw tey, ban yëg-yëg nga am ci?
Waaw, kontaan rek.